Alors mbokk yi ñu seetaan ci Info Réew Mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi taxaw ak rek tey benn ndaw loo xamante ne rek jamono yi weesu si ginnaaw ci combat ki nga xamante ne rek mooy Siteu Papa Sow, violence yi nga xam ne amoon na ci ba ñu génnee nag di def li nga xamante ne rek mooy suñu micro trottoir, di waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy askan bi. Ñu daal di ko dékk suñu micro. Bañ ko dékkee suñu micro nag, mu xamal ñu ni que violence bi nga xamante ne rek nemmeeku na ko ci ndaw ñi, jeunesse bi ñu di ko def, moom gënalu ko benn yoon. Bu sañoon dañ koy arrêté, parce que moom mi nga xamante ne mooy Ibrahima Sidibé, moom mi ma taxawal, moom tey mi ngi ñàkkoon ay bëñam ci li nga xamante ne rek mooy violence bi amoon ci diggante ki nga xamante ne mooy coow li amoon ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Adji Sarr. Moom mu wàccoon liggéey di ñibbi, ci lañ ko dóor ab brique, n'est-ce pas? Ci la ñàkkee li nga xamante ne rek mooy ay bëñam. Kon muy wax ni rek bu sañoon tey jeunesse bi dañuy arrêté li nga xamante ne rek mooy li nga xam ne mooy violence yi. Ah, bi loolu amee nag, ñu dugal ko ci site bu mag bi di Info Réew Mi, ñi nga xam ne rek ñooy ñi ànd ak Ousmane Sonko, ñu daal di siy jot. Bi ñu jotee nag ci li nga xam ne mooy vidéo bi, ñoom tamit seetaanuñ ko benn yoon, tan xamluwuñu ko benn yoon. Ñu daal di ñuy woo, daal di ñu ne bu ñu sañoon dañuy gisante ki nga xamante ne rek mooy Ibrahima Sidibé. Bi loolu amee, ñu daal di leen mettre en contact. Bi loolu amee tamit, ñoom contacté nañ ko ba indi nañ ko fi nga xamante ne rek mooy kër docteur, ci benn dentiste, pour rek defaral ko li nga xamante ne rek mooy bëñam yooyu nga xam ne ñàkkoon na ko ci manifestation yooyu. Kon nag xam naa nettali rek ci làmmiñu borom, dañuy bàyyi ki nga xam ne rek mooy Ibrahima Sidibé daal di ñuy wax mbir mi nan la demee. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Rama, maa lay fay. Ça va?
La dégg de ak masque.
Waaw, parce que
Jàkkaarloo caméra bi, ñëwal ni.
Waaw, nice ah, parce que tamit loolu yëpp su amee, c'est grâce à yéen, grâce à Info Rewmi la, parce que ñun ay ndaw lañ rek, ah, ay ndaw lañ leen rek nekk ci yoon di liggéey, comprendre nga? Soxlawuñu alalu kenn, xëy daan suñu doole lañ am. Waaw, bi loolu amee tamit, nit ki, doomu aadama nekkul lépp nga mën a gérer sa bopp. Waaw, parce que amul kuy xëy te doo soxla beneen doomu aadama ci àdduna, amul. Waaw, bi ngeen ma defalee vidéo bi tamit, gis naa ci avancement, parce que gars yi woo nañ ma fu ne, ah, woo nañ ma fu ne. Waaw, docteur yi ma woo pour defaral ma ko bëri nañ, comprendre nga? Mais munoo dem si ñëpp, si kenn rek nga mën a dem. Waaw, léegi macha Allah, instant bi déroulé nañ lépp nice. Waaw, jox nañ ma rendez-vous boo xam ne su ma ñëwee, incha Allah, dinaa récupérer sama ay dents, nice, cool, waaw.
Lan lañ la defal tey?
Waaw, defal nañ ma consultation générale, évaluation, xool dents yi bi, xam nga, xool lépp, macha Allah, nice quoi. Instant bi moom cool, bilaay.
Kan nga àndal ñëw ci li nga xam ne mooy consultation?
Waaw, maa bi may ñëw, parce que dafa am benn correspondance Ousmane Sonko bi nga xam ne moom bitim réew la nekk, mi ngi nekk ba Amérique. Moom moo jël sama numéro jox ko benn waaye bu ñuy wax doomu réew mi, Ousmane Diagne. Waaw, moom mi ngi nekk si benn association bu ñuy wax, je pense tur bi moo nekk nii, Mafia Kàcci Kàcci. Waaw, si la nekk, comprendre nga? Léegi bi ma contacté moom, moom moo presque moom moo déroulé lépp. Ah waaw, moom moo ma jël si indi ma ba fii, xam nga. Waaw, mooy loolu noonu.
Kon tey lan ngay wax ñi nga site bi nga xam ne mooy Info Réew Mi?
Non, yéen ca kaw sa kanam rek, yéen li si kanam mooy dàq. Waaw, yéen man ak yéen foo réew, yow yaay faal nga, borom baax nga yow, waaw, yow moom mooy loolu. De.
Tey ñi nga xamante ne tam ñooy ñiy ànd ak Ousmane Sonko, kooku nga tudd léegi muy doomu réew mi, tey ñoom tamit mënoon nañ koo gis tànqamlu ko, waaye Yàlla def na bañ ko gisee, ñoom tamit dañ cee dox li nga xam ne moom lañ ci war a def, dox si jéego yi ñu ci war a dox.
Waaw, parce que Ousmane Sonko amul kuy nekk sa ginnaawam kuy nekk caaxaankat, parce que boo ko xoolee moom rek da ngay xam ne kii am na fu mu bëgg a jëme jeunesse Sénégal quoi. En fait te ñun jeunesse bi amuñu ku ñu xeexal, amuñu ku ñu waxal. Moom dafa ñëw rek, ñun ñëpp ñu daw song ko, bëgg ko, comprendre nga? Ñun moom lañ yaakaar, ñun jeunesse Sénégal bi yëpp Ousmane Sonko lañ yaakaar. Tey bu ne woon génnee na loxoom si mbir yi, ñun dañuy dem nekk ay rebelle sax moo ñu ko gënal ñu ni nekk fii di votel kii que ce soit, parce que si moom lañ am yaakaar, moom lañ gis ni moom rek moo mën a changer affaire yi. Te jeunesse bi soxla nañ ko, franchement parler, monsieur le président, jeunesse bi soxla nañ la, jeunesse Pikine bi soxla na la. Waaw, en tout cas, waaw, ñun daal ñoo ngi si ginnaawam quoi, ñoo ngi si ginnaawam, fu mu ñu woo dañ ko fay fekk. Waaw, incha Allah. Ndaw bu tolloo si ndaw day bëri lu koy këf, dafay bëri lu muy bëlëf, ndax day bëri luñ koy sëf, comprendre nga? Boo nekkee xale, gëstu xam ne yow am nga ay yeneen occupation yoo war a lijjanti, soit sa côté parent, soit sa côté yeneen ak yeneen, sa vie privée. Pour man topp ay politiciens pour.
Pour man topp ay politiciens amul sens quoi, parce que ñoom mën nañ, bu ñu soxlaa population bi, mën nañ bëtt seen toit wu oto génn ci kaw def nii, comprendre nga? Mais bu ñu faloo, ay vitre teintée la ñuy laal, seen doom yi dem jàngee extérieur, ñu ñoo si nekkaat di dee, ñu ñoo si nekkaat di sonn. Kon pour man jeunesse bi xam nañ lu ñu war a def quoi. Xam nga, luy naaw moo neex a sànni fii. Anyway, nañ xam nga, nañ teg lépp si loxo Yàlla te jël benn nit wóolu ko teg ko si kanam moo gën, parce que gars yi lu ñuy wax ak lu ñuy def du benn. Mën xam nga, ñun dañoo digg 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 ba léegi sunu gaale ñoo nekk di dig quoi. Dañu sonn, billaahi, dañu sonn trop. Waaw, jeunesse bi daal, lu ma leen di dégg mooy ñu yeewu, xam ne life yi mi ngi dem. Xam nga, on est en 2022, xam nga, année yi mi ngi dem, dafa gaaw. Ñu xool nu ñuy, xam nga, réaliser benn affaire yi amal, xam nga, am dara balaa muy xat quoi. Moo gën topp gars yi nii di xeex ndax ay, xam nga, ay élection locale, ay yooyu noonu. Lépp Sénégal la, lépp Sénégal la. Kon na nice quoi, war na gën a mën a nice, billaahi.
Jërëjëf. Kon yaakaar naa ni rek message bi jàll na te ñi ko war a jot dinañ ko jot, ndax yaa ngi ko waxee rek fi nga xam ne mooy Info Réew Mi. Kon yaakaar naa ni jeunesse bi tey seen moromu jeune moo taxaw di wax ak yéen ci koo xamante ne rek dund na si ay situation ci li nga xamante ne mooy violence bi. Kon yaakaar naa ne war ngeen mën a dégg ay kàddoom bu baax a baax. Kon xam naa Ibrahima, ñu ngi lay rek jaajëfal.
Waaw, merci beaucoup Rama, maa leen di jaajëfal, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di bëggee, parce que koo xamante ni dafa doon toog semaine du téléphone am du sonné. Grâce à yéen léegi sama téléphone dama koy sax obligé di fay wala ma koy mode d'avion, parce que amul fu ma nit dul woowee si àdduna, ku ne moo may woo, xam nga. Te waaw, mooy loolu noonu. Bëgg naa si yéen, kontaan naa si yéen daal. Yéen foo réew daal, am leen jàmm rek.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Kon gis ngeen rek ki nga xam ne mooy Ibrahima Sidibé, moom la ñu taxawaloon. Mooy li ma leen wax rek ca commencement ba bi may door. Gis ngeen moom rek moo amoon ay problème ci li nga xam ne mooy bëñam. Li ko ko yóbbee nag du lenn rek lu dul manifestation yi. Kon yaakaar naa ne jeunesse bi war nañoo conscientiser wu, xam ne rek manifestation yooyu du leen yóbbee rek lu dul ay coono ak ay problème, ndax tey bu ñu xoolee rek manifestation yi, ndaw ñi ñoo si ñàkk seen ay bakkan, ñoo si am ay gaañu gaañu. Kon yaakaar naa ne rek war nañoo mën a delloosiwaat seen xel bu baax te xam rek fi ñu war a teg seen tànk bu baax a baax. Ñu ngi leen di jaajëfal. Kon nag xam naa ne rek dinañ leen ko toppal ba keroog bi nga xamee ne rek ci lañ koy montel ay bëñam, dara du leen si ump, incha Allah. Nañ ci ànd ak yéen, ànd ceeg ki nga xamante ne rek mooy doomu réew mi, ànd ceeg Ibrahima Sidibé. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, mbokk yi ñu seetaan si Info Réew Mi. Merci beaucoup, jërëjëf.